أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balwaq. Dañoo bëgg a ñëw rek directement ci li ñu tax a jóg tey, te mooy feeñal mbonu góor gi ñuy wax Mor Talla Gueye. Mor Talla Gueye mi ngi dëkk Mbajaar Njaay, Mbajaar gi nekk ci wetu Ngumba, Ngumba Ngéewul, foofu la dëkk. Dib saay-saay nag, waaw, dib saay-saay. Li may bëgg a wax danañ ko ci xam. Di saay-saay boo xam ni Yàlla dogal na mi ngi jànge alquran ci keppaaru suufiye yi, ndax bi mu amee 7 at la ko baayam yëkkati jox ko al ustaaz Muhammadul Amin Sàll bu Sëriñ Abbas Sàll radiallahu anhu. Muhammadul Amin Sàll jàngal ko alquran, téere yi ñu fi doon jàng yépp itam mu jàngal ko ko, ba examen yi mu doon def sax Seydi Mouhamad Sall jàppale ko ci, ba nga xam ne dafa damm woon sax benn mbaam bu ko daaneeloon mu damm, ma ne mbaam daaneel na mbaam. Seydi Lamine Sall moo ko jàppale ci examen ba ba mu mën caa génn. Waaw, lii may wax nag lu leer naññ la, ndax ci sëriñu daaraam bi ko jàngal laa ko jëlee, muy Seydi Mouhamadul Amin Sall. Dana dégg li may wax te dana ko dëggal. Lan moo waral nag wax ji ak lan moo waral ma ne saay-saay la? Waaw, li tax ma ne saay-saay la mooy dañu doon waxtaan ci wàllu gàmm. Ma défier woon wahabiyun yépp, ma défier leen ne leen ku pare pour saxal ne gàmm bi daala, wax ma ban bis nga pare, man ak yow ñu jàkkaarloo ci, ñu wax ci. Buñ paree nit ñi ñooy àtte, ku ñu déglu bu dee de li ngay wax mooy dëgg mu jàpp ca, bu dee de li may wax mooy dëgg mu jàpp ca. Lii la wahabiyuuna yépp lem seeni génn toog ca, kenn yënguwul, kenn sëqatul. Ma lancé waat message, ñu tas message bi, ma tudd ko moom turam, moom Mor Talla Gueye, moom ma tudd turam Turuqiyuuna Gueye, adressé ko sama message ne ko bu fekkee li muy wax, li ma dégg muy télélali di retatati di wax ne gàmmu bi daala, na wax ban bis lay pare ñu débat ci. Waaye ñemewul, ndax Yàlla dogal na ñemewuma man, day wër-wër loog man nii, mais mu taxaw wax ak man dëpp ñu tàqale ko ci salaatul fatih daf may daw. Man xam naa loolu, xam naa loolu parce que salaatul fatih daf koy gaañ. Ma dëpp ñu di tàqale ko ci sunu débat salaatul fatih, ñemeetu la jàkkaarloog man débat ci sëmbaxloo rek lay waxee ak man, sëmbaxloo ñëpp di waxandoo. Waaw, te sëriñ Babacar sama turandoo nee na woon soow dëgg réer. Waaw, bu ñëpp di waxandoo kenn du xam ko am dëgg, waaye bu ñëpp noppee may ñaar ku wax may sa morom, bu boobaa danañ xam ko am dëgg. Ba mu demee ba lott nag ca wax ja, jógee gàmmu nag, bi may def sama conclusion ci ruduut yi ma doon def ci wàllu gàmmu, ci la duggee nag bind, parce que amul lay pour di jéem a défendre. Ma ne ko ba léegi, ma ne ko ba léegi man ci la doon jéem a dàq wax di wax ne gàmmu bi daal. Ma ne ko ba léegi la ma waxoon jóguma ci, mooy gàmm nañ ba pare, waaye boo paree itam mën nañoo jàkkaarloo. Man xam naa ne ñemewuma. Loolu yi sunu borom di wax ci alquran ne ka annahum xumurum mustanfira farrat min qaswara, loolu moo ko dal ci man. Xam naa ne mu taxaw jaamaarloog man, ma wax mu wax, ma wax mu wax, ñu jël une heure de temps wala une heure et demie, kooku moom xalaatu ko. Kooku moom ba mu jógee ci salaatul faatih ba léegi xalaatu ko, xaw ma lu muy yëg nag, waaye moo ko xam, mais moom loolu ñemeetu ko.
Mu commencé nag di bind, ñemeetu la liir sama audio. Xam naa ne bu ko liiree daf koy gaañ. Léegi dootu ko liir, léegi mu commencé di bind. Ca bindam yooyee nag, ba mu demee ba amatul lay, ndax dafa bind ma fekk sa ci mbind mi. Ndax ñoom dañoo jàpp ne ku war a mën a wax arab rek mooy ku nekk foofu ci al arabiyatu saudiya. Waaye mu bind ma fekk ca mbind ma, ba mu demee ba ñàkk lay, amatul lu mu wax, mu bind nag di saaga Cheikh Ahmad Tidiane, di saaga Cheikh, saaga yoo xam ne du ma ko nettaliwaat, du ma ko bindaat. Waaye daal ñu xam ne kon ab saay-saay la. Caay-caay googu nag àdduna bi yépp xam nañ ko. Ci laa bind taalif bii nag, ci laa bind taalif bii nag pour jottali ko àdduna, ñu xam ne Mor Talla Gueye ab saay-saay la, ab saay-saay la, saay-saay la boo xam ne tas na yaakaaru ndeyam. Wax dëgg Yàlla, yaayam salaatul fatih la doon wérd, tas na yaakaari baayam, baayam salaatul fatih la doon wérd, waaye tas na seen yaakaar, ndax bañ koy yëkkati di ko teg ci loxo al ustaaz Mouhamadul Amin Sall, séentu wuñu woon ci moom ne nii lay mel. Ne bu doon teel nañoo séentu ci moom ne nii lay mel, kon ba mu juddoo ñu rey ko. Kon ba mu juddoo ñu rey ko mooy gën sax mu xëy ba tollu nii ne léng-léngaaral akub sikkimam, amul lu muy def lu dul saaga Cheikh Ahmad Tidiane. Kon yaayam réccu na ci jur gim ko jur, baayam réccu na ci jur gim ko jur, mbokk yim bokkale tim bu ñu sëñoon wala bu doon ñooy dogal seenu mbokk duñ bokk ak moom. Waaye nag Yàlla mooy dogal. Waaw, am saarit la rek moo xam ne, am saarit la rek moo xam ne Yàlla dogal na am na, waaye am saarit la ci fameem, am saarit la ci fameem. Su ko defee moom li ko tariqa Tiijaan defal moom mënu koo fay, waaye tamit moom mënu la fay tariqa Tiijaan, déedéet, mënu ko. Waaw, mënu ko. Kon nag dañuy jublu ci taalif bi, ñu jàng ko, àdduna dégg ko, ñu xam ne Mor Talla Gueye ku ko jàpp jàpp nga kàccoor, ku ko bàyyi bàyyi nga kàccoor. Waaw, ma wax ni nag maa samp tey di sadd way yu di wolof, muy jaasi juñ tooke di gor te di xaraf. Mor Talla Gueye ma xol ba bon ba muy xarab, Cheikhu Tidiane may xut bu mbaax ba deesu yàpp. May samp tey di saddi way yu di wolof, muy jaasi juñ tooke di gor te di xaraf. Mor Talla Gueye ma xol ba bon ba muy xarab, Cheikhu Tidiane may xut bu mbaax ba deesu yàpp. Saaga na, xas na, mbaw na, xiiru mel ne xaj, jëfur na it ngir ñàkk lay ne fel wu soj. Saaga na, xas na, mbaw na, xiiru mel ne xaj, jëfur na it ngir ñàkk lay ne fel wu soj. Maa topp ay layam di ronqi ay fenam, lum gas ma suul bam làqu faf daldi wedam. Saaga na, xas na, mbaw na, xiiru mel ne xaj, jëfur na it ngir ñàkk lay ne fel wu soj. Maa topp ay layam di ronqi ay fenam, lum gas ma suul bam làqu faf daldi wedam. Bam wedemee mbokkam ya sës ko naa ko yow, bul làqu toog fayul ñu tàccu naa ca ñëw. Ba mu wedemee mbokkam ya sës ko naa ko yow, bul làqu toog fayul ñu tàccu naa ca ñëw. Mu daldi tàllalu lamiñ, mu daldi tàllalu lamiñ ci Cheikh Tidiane di saaga boole mbaw ya ngir xol bu iñaan. Mu daldi tàllalu lamiñ ci Cheikh Tidiane di saaga boole mbaw ya ngir xol bu iñaan. Booba la tas wallaahi yaakaari ndeyam, ngir weccitu rëyal la def ne mooy dina mooy ndamam, ngir weccitu rëyal la def ne mooy ndamam. Booba la tas wallaahi yaakaari ndeyam, ngir weccitu rëyal la def ne mooy ndamam. Nee nañ ma bàyyi ba jooy na lii dik feddikoom, jël yoonu seytaane metit luk dindikoom ci yoonu Cheikh Tidiane Chérif mu baax ma, boroom salaatul faatiha ak mbalaan ma. Nee nañ ma bàyyi ba jooy na lee dik feddikoom, jël yoonu Cheikh Tidiane, jël yoonu seytaane Nee nañ ma bàyyi ba jooy na lii dik feddikoom, jël yoonu seytaane, metit lu dindikoom ci yoonu Cheikh Tidiane Chérif mu baax ma, boroom salaatul faatix ak mbalaan ma. Mortala Gueye mii moo ëmbal Tidiane nooneel gu tar teg ko ci ay caaxaan yi. Mortala Gueye mii moo ëmbal Tidiane nooneel gu tar teg ko ci ay caaxaan yi. Luñ jote bañ ko rek xanaa ngir bandi reyaal yi jay ko muy cakkas tey bonde. Te ket ba muy xaleel la bàyyi ba jël ko jox ko Lamin Sàll ngir rek mu sol ko xam-xam ba, sol ko alxuraan ak sunna. Mortala jël ba noppi weddi bon na. Keroog ba muy examen fekk ab yaxam damm, Lamin moo ko defal lum ne xeram. Kon Mortala Gueye mii moo ëmbal Tiijaani nooneel gu tar teg ko ci ay caaxaani. Luñ jote bañ ko rek xanaa ngir bandi reyaal yi jay ko muy cakas tey bonde. Te kat ba muy xaleel la bàyyi ba jël ko jox ko Lamin Sàll ngir rek mu sol ko xam-xam ba, sol ko alxuraan ak sunna. Mortala jël ba noppi weddi bon na. Keroog ba muy examen fekk ab yaxam dammu, Lamin moo ko defal lum ne xeram. Tey nee na yéefar ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi doonte le keroog noo ko sagal. Tey nee na yéefar ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi doonte le keroog noo ko sagal, parce que keroog nee na yéen yéefar yee leen tane. Moom loolu la wax, yéefar yee leen tane. Loolu koy mooy yéefar yee leen gën. Ah, te loolu bu ko waxee, bu ne yéeféer yee leen tane, kon moom nee na ndayam ci boppam ak baayam yéeféer ak a tane moom yaa, parce que ay waajuram ci lañ bokk. Bu fekkee ñi ci bokk ñëpp yéeféeral leen tane, moom yéeféerloo na ndayam, yéeféerloo na baayam. Ban bàkkaar moo gën a màgg nag nit kuy ŋàññi ñaari waajuram? Kon tey nee na yéeféer ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi donte la keroog noo ko sagal. Tey nee na yéeféer ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi donte la keroog noo ko sagal. Ñoo ko xamal diine, xamal ko heure julli ya, naar bee ko xamal diinaaru. Ñii ko xamal diine ji moom bàyyi na leen, ñee ko mosal diinaaru moom jàpp na leen. Ku kii di waar naafeq bi bu bon bi, bàjjo bi jaamu naar bile bu xeeñ bi, ànd ak Tafa Siise di dof bu réer bi, fenkat bu mag ba, buuru tan bu bon bi. Fii la dofoon wan ni sagar ba say fi, lu tee wahaabi yoon yi faj ko rey fi. Jinne ji naan xelam ma sadd yuur ga, baaja deret ja, roof ko tiwoo géej ya, roof ko tiwoo géex ya, muy kadd kaddi topp sën yu rëy ya, ràngooy sagar ba mel ne ñay yu mag ya. Kenn ci muqaddami tariixa cheikh bi moo mujj faj ko indiwaat sagoom bi. Kon Mourtala Gueye moo di tef buy tillu, matul janax bay yàqu mbuus bay wellu, matul janax bay yàqu mbuus bay wellu. Ku matul janax bëgg ne man ak wel laa, matul janax bëgg ne moom am siiru la te matul dara. Ñoo ko xamal diine, xamal ko heure julli ya, naar bee ko xamal diinaaru. Ñii ko xamal diine ji moom bàyyi na leen, ñee ko mosal diinaaru moom jàpp na leen. Ku kii di waar naafiq bi bu bon bi, bàjjo bi jaamu naar bile bu xeeñ bi, ànd ak Tafa Siise di dof bu réer bi, fenkat bu mag ba, buuru tan bu bon bi. Fii la dofoon wan ni sagar ba say fi, lu tee wahaabi yoon yi faj ko rey fi. Jinne janaan xelam ma sadd yuur ga, baaja deret ja, roof ko tiiwo géex ya, muy kadd kaddi topp sën yu rëy ya, ràngooy sagar ba mel ne ñay yu mag ya. Kenn ci muqaddamay tariixa cheikh bi moo mujj faj ko indiwaat sagoom bi. Kon Mourtala Gueye moo di tef buy tillu, matul janax bay yàqu mbuus bay wellu. Moo tax keroog ba mbaam ma dammee Mourtala laa wax ne mbaam damm na mbaam te dëgg laa. Moo tax keroog ba mbaam ma dammee Mourtala laa wax ne mbaam damm na mbaam te dëgg laa. Rusloo nga waa mbajaar ci sos yu ney saxaar.
Te fii saxaar bay tàkk tey Siin ba Dakar. Rusloo nga waa giiru ngëyeen, rusloo sa baay, rusloo nga képp kuy jigéen, rusloo sa yaay. Bu dee jigéen bu juratee day mel na yow, lum jur balaa muy kàllafal na dee ci ndaw. Moo tax keroog ba mbaam ma dammee Murtala laa wax ne mbaam damm na mbaam te dëgg laa. Rusloo nga waa Mbajaar ci sos yu nay saxaar, te fii saxaar bay tàkk tey Siin ba Dakar. Rusloo nga waa giiru nga yéen, rusloo sa baay, rusloo nga képp kuy jigéen, rusloo sa yaay. Bu dee jigéen bu juratee day mel ne yow, lum jur balaa muy kàllafal na dee ci ndaw. Yéen waa tariixa laay waxal, bàyyiwuma kenn, tiijaan ba ak murit ba ak xaadir bu kenn des, ñépp laay waxal, xerawlu leen ma tey, ma wax fi luy jeexali wax iblisu xëy. Yéen waa tariixa laay waxal, bàyyiwuma kenn, tiijaan ba ak murit ba ak xaadir bu kenn des, ñépp laay waxal, xerawlu leen ma tey, ma wax fi luy jeexali wax iblisu xëy. Wut leen yat ak jaasi te wut tàpparka ya, wut leeni kuur, wut leen fi seenuy welo ya. Wut leen yat ak jaasi te wut tàpparka ya, wut leeni kuur, wut leen fi seenuy welo ya. Ñaf ngóor su bon silee te ñaf ay farandoom, bu leen yërëm, ñaf leen nañee ay xorondoom. Yéen waa tariixa lay waxal, bàyyiwuma kenn, tiijaan ba ak murit ba ak xaadir bu kenn des, ñépp lay waxal, xerawlu leen ma tey, ma wax fi luy jeexali wax iblisu xëy. Wut leen yat ak jaasi te wut tàpparka ya, wut leeni kuur, wut leen fi seenu welo ya. Ñaf ngóor su bon silee te ñaf ay farandoom, bu leen yërëm, ñaf leen naññee ay xorondoom. Waaw, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Kon loolu lañ jotoon a barkeeloo ci gàttal rek ci kàccooru ngóor si nga xam ne ab saay-saay la boo xam ne mëtul dara. Ndax li tax mëtul dara mooy moom moo mujj a saaga Cheikh Ahmad Tidiane. Ay kàngam yu bari xam-xam lool jiitu woon nañ ko ci lii muy def di saaga Cheikh, te ñooñu fuñ mujj? Mujj alko rek. Waaw, mujj alko rek, mujj alko rek. Waaw, mujj alko rek. Ndax lim ne sunna si yonent bi lay défendre, kuy défendre sunna si yonent bi doo saaga sëtu yonent bi. Kon défendrewul sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa sunna si réal, sunna si réal, xaalis réal bi nga koy jox, sunna soosu, sunna soosu lay défendre. Waaw, sunna soosu lay défendre. Kon nag loolu ñépp a ko déggandoo nag, ñépp a ko déggandoo. Mooy Murtala Gueye di Mortala Gueye, mi ngi Arabie Saoudi. Dégg naa ci weewu nag ñu ne yóbbu na jabar ja, moom itam ma nga Arabie Saoudi. Waaye Murtala moom mii mi ngi dëkk Mbajaar Njaay gii. Murtala moom mii Oustaz Lamine Sall bu Sëriñ Abbas Sall moo ko jàngal. Murtala moom mii bi mu demee Arabie Saoudi ci la wor nekk ab wahabi ndax alal ju bari juñ ko tuur, di saaga Cheikh Ahmad Tidiane saaga yu ñaaw, di ko bind di ko saaga. Kon nag fu waay man di nekk, fu waay man di nekk ci Sénégal gii ak ci weneen réew, na nga yëg na Murtala Gueye mi ngi saaga Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu nag ishaara la, wal ishaaratu takfi, waaw, ndax bil ishaarati yafhamul labib. Kon baat yooyu lañ bëggoon a jàllale rek wax ko. Jàpp naa ne laqad asmaatu law naadaytu xayyan. Waaw, foofu nag lay taxawee, laqad asmaatu law naadaytu xayyan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.